صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadul haadi ila siraatil mustaqim wa ala ahli beytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu bu baax fu waaye mën a nekk ci àdduna di ñu nuyu, di ñu dégg, ñu ngi koy nuyu bu baax, sang yu góor yi ak sang yu jigéen ñëpp, macha Allah. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax si yéen, di leen di ñaanal jàmm ak tawfiix, di sàkku seen ñaan, rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV ñu ñuy déglu si topp ci groupe bi wala ci internet bi yëpp, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di sàkku seen ñaan. Di nuyu bu baax, di ziyaara, di ñaanal bu baax a baax ñu caabi féete ginnaaw, ñaan Yàlla, Yàlla jëlee leen fa, yóbbuwaat leen seeni njaboot, macha Allah. Naka noonu ñu feebar, rawatina ñu nekk ci lalu hôpital yi, ñaan Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp, roof leen wér, bañ mën a delluwaat seeni activité. Ñu ñaanal bu baax a baax ñu ci génn àdduna, Yàlla gërëm leen, yërëm leen, xaare leen aljana, oyofal ci seen kaw, waaye dëkkale leen ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi, ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye di ñaan jàmm bu baax a baax a baax ci suñu réew mi di Sénégal, nga xam ne fan yi yëpp, macha Allah, askan bi génn nañ, wax dëgg Yàlla, di fësal seeni mer. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd si barki yonent Yàlla Muhammad. Waaye macha Allah, di ñaanal suñu kilifa yi, suñu xulafaa yi ak suñu sëriñ si, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi bu baax a baax. Ñu ngi fiy dox jéego yu am solo, yal na Yàlla sottal loolu si barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax nara dikkaat ak yéen si suñu téere bi di Laxdari yu. Ñu ngi nekkoon ak ci yéen si lu xaraam si mukallaf. Waxoon nañ leen xaraam na si mukallaf njaalo ak xool koo xam ne du sa soxna, ak lekk alali nit ñi, ak bi shafaati aw bi diini. Yooyu yëpp yaakaar naa leeraloon nañ ko. Tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci bi ci topp. Moo tax mu ne xaraam na ci mukallaf wa taxiru salaati, ak yéex a julli xaraam na. Waaw, ani awqaatiha, walis waxtu ya. Waaw, bu waxtu julli jotee, lum la man di fekk, bàyyi ko nga dem julli ji. Waaw, ndaxte am na benn boroom xam-xam buy wax ne, buy faral di wax ne lépp lu nit nekk bu dee jotee mu bàyyi ko dem deexi. Kon nag waaye lu nit nekk bu waxtu julli jotee ne ko fa ñu ko dem julli ji. Waaw, bu la ko dara yàqal, bu la ko liggéey yàqal, bu la ko dara yàqal. Loo nekk daal, boo déggee allahu akbar noddu, bàyyi ko nga dem jàpp dem julli ji. Waaw, loolu sax dana tax Yàlla def barke ci loolu ngay def. Waaw, ci loolu ngay def mën naa am barke. Waaye bu fekkee ne defoo ko, dégg waxtu julli jot nga bàyyi ko, nga ne ah man daal naa continuer rek, continuer, ah demoo julli ji, nekk di liggéey rek, ah da ngay liggéey ba dee waaye doo am dara. Waaw, da ngay liggéey ba dee waaye doo am dara. Waaw, gis nga de, am na ñoo xam ne bu ñuy jàng duñ faale sax waxtu julli. Waaw, wala bu ñuy liggéey métier, bu ñuy jàng métier, waxtu julli sax duñ leen faale. Waaw, dañuy dégg nodd ñu continuer seen liggéey. Moo tax da ngay liggéey ba pare bëgg liggéey, bëgg foo mën a amee dara, Yàlla na déedéet. Waaw, ndaxte ba ngay jàng da ko bañ ba sax way juri bu waxtu jàng jotee dañ naan le gaawal nga jóg dem jàngi. Dañ la wax gaawal nga jóg dem julli ji de, gaawal nga jóg dem jàngi balaa ngaa tardé. Waaw, kon lépp looy def lu nekk jiital sa Yàlla. Bu boobaa boo demee ba soxla Yàlla am ko.
Te yéex a julli baaxut, yéex a julli baaxut. Waaw, yéex a julli te amoo benn ngànt baaxut, ndaxte boroom xam-xam yi nee nañ moo gën a xaraam nit ku ànd ak way juróom yu jigéen 30 yoon. Yéex a julli te amoo benn ngànt, bàyyi ba waxtu yu paase nga doog di dem di ko fay te amoo benn ngànt, nee na bàkkaar bi moo gën a xaraam ko ànd ak way juróom wu jigéen 30 yoon. Kon loolu lu garaaw la. Moo tax mu ne wa taxiru salaati ak yéex a julli ani awqaatiha walis waxtu wa. Mu ne walaa yaxilu du dagan lahu ñeel ko soxbatu faasiq. Waaw, ànd ak ku bon faasiq. Faasiq keroog waxoon nañ leen faasiq mooy kan, mooy kuy def bàkkaar yu mag yi di ko feeñal. Waaw, ku bon bul ànd ak moom, bàyyi ko balaa mu laa wàll jikkoom ji. Wala mu jaalasatuhu du càggeen sax ngay toogaale ak moom li xayru daruratin ci lu dul darura. Waaw, darura nag moom dafa bëri. Waaw, mën ngaa bokk ak moom avion, nga jënd billet mu jënd billet, nga bokk ak moom avion, bokk ak moom place, loolu moom darura mënoo sa dara. Wala nga bokk ak moom restaurant, restaurant yëpp tëj nañ, bii moo ci des, boo demut lekk doo lekk, mënoo sa dara. Gis nga, wala ngeen bokk benn jotaay, ñu invité la invité ko te yow mënoo ñàkk a dem, mënoo sa dara. Kon yii yëpp daruur ya la. Waaye loo mën a def bàyyi, loo mën a dem bàyyi ko fa rek, demal bàyyi ko fa. Boo xamee ne oto bii daal mën naa dem, mën naa koo bàyyi mu dem, ma jëlaat beneen oto, bàyyi ko mu dem. Waaw, bàyyi ko mu dem, ndaxte jikko day sàcc jikko. Waaw, xukumaa yi ñoo koy wax, nee na nit tibaa tasirqu tibaa, jikko day sàcc jikko. Mu ne wala yatlubu bu mu sàkku ridal maxluqiina ngërëmal kuñ bind bi suqtil xaaliqi ci sànjak aji bind ki. Waaw, ci sànjak aji bind ki. Kuy sàkku nga sàkku ngërëmal Yàlla moo jara sàkku, waaye bul sàkku ngërëmal kuñ bind, surtout nag ba si mooy sa borom. Qaala taala, Yàlla mu kaw mi nee na wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam bi axaq ñoo gën a yeeyoo an yordooxu ñu gërëm leen in kaanu ndem nekk nañ mu'miniina di way gëm. Waxaala wax na alayhi salaatu wasalaamu, yonent bi salaa salaam, laa taatu bul topp li maxluqin ci kuñ bind fi masiyati xaaliq ba mooy sa borom, bul topp ngërëmal kuñ bind ba mooy sa borom. Waaw, waaw. Kon jëkkër danañ ko topp de, waaye nag doo ko topp bay mooy Yàlla. Waajur danañ ko topp de, waaye nag doo ko topp bay mooy Yàlla. Naka noonu sëriñ danañ ko topp, waaye doo ko topp bay mooy Yàlla. Képp koy topp bu la naree yóbbu ci mooy Yàlla rek, bàyyi ko fa, ndaxte jaruñ ko. Waaye alquran wax na ko. Waaw, bul topp ngërëmal kuñ bind ba mooy Yàlla. Waaye bëgg sa sëriñ gërëm la, nga nekk di ko bayal toolam, waxtu julli jot faalewoo julli gi, di bay di bay rek, bëggu sa sëriñ jëriñ la, du la jëriñ dara. Waaw, te sa sëriñ sax bu ko yëgee te waxul la ko, yéen ñaan ñëpp ci caaxaan ngeen nekk, yéen ñaan ñëpp ci ay caaxaan ngeen nekk. Waaw, waaw. Kon nag liggéey sëriñ baax na trop nag, waaye nag bu mu tax nga bàyyi xaq Yàlla yi. Waaw, bu mu tax nga faat waxtu julli. Waaw, kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu ne wa yaxrumu dina xaraam alayhi si mukallaf taaxiru salaati yéex a julli an awqaatiha walis waxtu wa. Wala yaxilul dagon ñaxu ñeel ko suxbatu faasiq ànd ak faasiq mooy ku bon, mooy képp koo xam ne day def bàkkaar yu mag yi di ko feeñal. Wala mujaalasatuhu du càggen toogaaleeg moom li xayru daruratin ci lu darura. Waaw, wala yettubu bu mu sàkku ridal maxluqiina ngërëmal kuñ bind bi suxtil xaaliqi ba sànjarloo sa borom. Bul sàkk ngërëmal kuñ bind ba mooy sa borom rek la bëgg a wax. Qaala wax na allahu Yàlla subhanahu tudd na ma sellam nga. Mu ne wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentaam bi axaq ñoo gën a yeeyoo an yorduhu ñu gërëm leen in kaanu ndem nekk nañ mu'minina di way gëm. Xam naa mbokk yi kon incha allahu taala dañuy yem ak yéen fii ba beneen yoon ba Yàlla indiwaat ñu di wax lu leer ci Yàlla la, lu lëndëm suñ ñii ñun ñii la, gàtt xam-xam ak gàtt àll wa. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.